Ministre bi ñu dénk wàllum tàggat yaram nag tey amoon na benn tukki doon saytu li nga xamante ni mooy stade bu Sénégal bi nga xamante ni faree na ca Diamniadio. Ginnaaw nag saytu googu yi nga xamante ni doon na ko def ca stade ba, mu ngay daal di kontaan ci liggéey bi nga xamante ni liggéeykat yi ñoo ngi ko fay jëf.
Ñuy gërëm bu baax nag le directeur général Gallo Ba ak équipe yi mu àndal yëpp ci taxawaay bi nga xamante ne am nañu ko, ànd ci ak directeur des infrastructures ministère des Sports, ñuy liggéey pour accompagner li nga xamante mooy entreprise bi ba tey ñu yegg si fii. Te tey ku fi ñëw xam ne buñ la nee 22 février dinañ jot caabi yi, war nga ko gëm. Liggéey bi avancé na, li ëpp solo def nañ ko.
Waaye nag jëwriñ bi ñu dénk wàllum tàggat yaram yemul foofu, mu ngay wane ne kontaanteem ak mbégte jëmale ko ki nga xamante ni moom mooy président de la République ci mbébét bi nga xamante ni axlu football bëggoon nañ ko, muy stade, mu daal di leen koy jagleel.
Lii nga xamante ne mooy stade bi, architecte principal bi mooy le président Macky Sall, parce que moom moo décidé ne du am piste d'athlétisme, dañuy yóbbu piste bi ci biti. Tey ku taxaw fii amul lenn looy envier ci benn réew stade bu mel nii. Kon réew dëgg-dëgg boo koy dénk it, da nga koy dénk ku am ambition pour réew, te loolu la président Macky Sall wone fii. Moo tax ñu ngi koy gërëm ci monde sportif yëpp, di ko gërëm.
Waaye nag Matar Ba yemul foofu, mu ngay wax ne stade boobee nga xamante ni dañ ko faa teg yemul dong ci tàggatu yaram, waaye nit ñi sax mun nañ fa dem ngir daal di gën a defar seenub dund.
Fii daf dul nekk rek fu ñu footballé wala fu ñu tàggate yaram, dafa nekk foo xamante ne nit dina fi mën a daje, réception dana fi mën a am, nit dina fi mën a ànd ak sa njaboot, passer fi la journée, jaar ci musée yi, visiter li fi nekk. Kon lieu de vie lay nekk.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllum tàggat yaram nag moom moo ngay xamle ne seeni liggéey yemul foofu, ndax stade yi nekk ci Sénégal yëpp dinañ commencé waat nag def liggéey bi ba nga xamante ni dina mucc ayib. Li nga xamante ni moom mooy Coupe d'Afrique bu nation nag 2023, Sénégal dina ko organiser.